Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Waa,
Bi mu pare ak Modou Lo, mu ne jox leen ma Balla Gaye. Max Mbargane, combat boobu lañ préféré.
Waaw, ok.
Da ngeen dugal Balla Gaye si kamboola la.
Sama Amath Dia fu mu daanelee, foofu laay commencé ba pare.
Waaw.
Muy Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo dafa sonn, foog mu noppalu ndax fu mu jógee la. Bëri naa ñetti xale. Bala ba ñetti xale.
Waaw.
Bëri naa ñaari xale Pikine ak benn xale Lamsaar, foog mu noppalu. Combat bu mujjee bi, foog mu toogee côté ba pare.
Waaw. Dëgg la.
Ba diggante Balla Gaye, combat bi taxaw ak Siteu.
Ak Siteu.
Mais looy mën a gis daal, combat bu neex la. Combat boo xam ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Di ñaan jàmm rek.
Waaw.
Le Sénégal ki gañ. Mais Balla Gaye moo njëkk a tàngal nag.
Waaw.
Sénégal yëpp gis nañ ko.
Waaw.
Mu ngi commencé di wax. Mais ñun daal bu ñu waxee tamit, nañu xam ne ñun ay xale lañu.
Waaw.
Comme nu ma koy waxee, xale du sonn Siteu.
Siteu nee na ko gaynde bu màgget nga.
Bien sûr, loolu la. Kon kay
Mais
Daa màgget quoi.
xas-xas loo bi xas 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 loo bi commencé na ko.
Balla nee na ko si Balla nee na ko si man du ma ñooñu.
Balla bu ne ko waaw bii di yooyu.
Waaw, voilà. Kon combat bi day jaay boppam.
Vidéo yi.
Waaw.
Combat bi lu ñu leen ci fay rek jar na ko. Comme sama Babacar lu mu wax sànq.
Waaw.
Nee na sa waay njaayeen bi nee na sama doomu baay bi nee na lu mu ci fay mbër yi mosu ko fay kenn. Mais c'est normal parce que luy ñëwaat mooy ëpp looy lu mu leen di fay. Parce que mbër yi nañ jaay combat bi ba mu saf sap.
Ok. Sap sap.
Waaw.
Mais si
Tarkindaay nañ jaay combat bi ba mu saf sap. Moo tax sa waay teel a déclenché guerre.
voilà.
Waaw, Balla teel na déclenché guerre, mais Max rek ko tontu, mais ñu koy tontu ñu ngi ñëw. Yemb yi yëpp
Ah, mais yow nga ne léegi nii Siteu da koy daan.
ci lan la wax?
Non,
Babacar lan la wax?
Babacar daa analyser, daa analyser.
Babacar ah daa analyser, waaw. Lu mu analyser laa ko laa retourné rek.
Waaw.
waaw, non.
Waaw, si analyser bi laa retourné rek.
Kon Siteu day daan Balla Gaye.
Loolu la quoi. Incha allah. Bu neexee Yàlla.
Si xeex bi la da koy duma daan, day stratégie défensive ba jàpp ko daan, day xeex, day bëre si.
Dembélé làmb la de, mos naa fi toog ak Boucar di wax.
Waaw. Waaw.
Mais Siteu tegu na si code de.
Waaw. Waaye
Te xale du sonn, du sonn.
du sonn déedéet. Waaw, mosuñu ko gis mu sonn de vraiment si combat.
Ah, nañu waxante dëgg rek.
Waaw, dafay liggéey bu baax.
Balla Gaye nag mu ngi ñuy waaxu naan man na taxaw nangam nangam nangam. Mais moom
Waaw.
Mais Siteu bu waree daan Balla Gaye, nan la war a def ba daan ko?
après yow man dinaa la ko wax, dinañ gisee waat, dinaa la ko wax.
Ah,
Ah, mais waxal, daf la
Du waxu fii.
na dañuy waxtaan rek.
poser question en direct.
Ah, mooy
Man
Dafa xeeb
entraîné ba woo koŋ.
daa xeeb sa bopp.
tey ji boo ko dem indi, yow boo ko dem indi, lan nga koy conseillé pour mu bëre ak Balla?
Ah, mais premièrement na entraîné ba woo koŋ, dem ñaanlu ba dëgër këj.
Waaw.
Ah, ñëw respecté làmb bi, xam ne làmb ji ah xare Badara la. Balla Gaye moom xam nañ ne moom day ñëw. Déjà Sénégal yëpp xam nañu Balla Gaye nu muy bëri.
Mais gaynde bu màgget bu ñëwee, noo leen koy xam?
Waaw, ak ay neex a fàdd.
Ah, waaw.
Balla Gaye ba su wutal see Siteu kenn ñëpp dem reeri seen kër.
Ah,
Waaw, maa la wax loolu. Toogal naa fi wax ko ne Modou Lo du jëli Siteu. Fii laa toog wax ko.
mais jëli na ko nag, Siteu
Balla Gaye tamit
Jëli na.
reculé.
non, jël na tànk bi.
Jël waa jëlul sànq, jëlul tànk benn yoon.
Jëlu tànk bi.
Est-ce que tànk bi rek la war a jël? Pourquoi pas ñi, pourquoi gars yi ciblé waa Lansar toujours bu ñu waxee ñun ndax jël na tànk?
Ah
Waa si.
Mais est-ce que tànk bi kese la war a jël?
ah,
Fan la jël?
Da mais ñu liñ seetaan yëpp.
waaw.
Mu tooguma fi tey pour defa
Xam nga tey Siteu roi des arènes la. Lamb moo tëree di nii rek gars yi kii.
Nga ne Siteu lan la?
Roi des arènes la.
lan la.
Lu ko def roi des arènes?
Waaw, lu mu nekkee roi des arènes, père.
Moo parce que roi des arènes moo yóbbu roi des arènes ba mu dem toogee côté.
Dafa daan roi des arènes.
Daanu roi des arènes. Man ba léegi maa ngi téye sama victoire de. Man roi laa de.
Cëm wax lan sar waay.
Roi laa de parce que maa def roi loo xam ne kenn defu ko ci. Mooy.
Sénégalais dañ lay mere. Ah,
Mais non, coach, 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 coach,
Ah, nañ ma sénégalais yi mere.
Man kay maa toogoon si banc bi.
Waaw coach, dañuy waxtaan.
Waaw.
Li may ah.
Dañuy waxtaan.
Waaw.
Ñu waxtaan quoi.
Waaw.
Jàpp naa ne làmb ji ni mu demee, bi arbitre bi joxee Modou Lo victoire, y avait un recours.
Waaw. Oui.
Da ngeen dugal recours.
Waaw.
Te ki fi nekk di tranché mooy CNG.
Waaw. Waaw.
Te jàpp naa ne moo ñu yilif ñun ñëpp.
Waaw.
Man li ma jàpp ak li may wax en tant que coach, pour nit ñi mën a seetaan di ñu xam, dañu war a sukkandiku ci li nga xamante ni moom la CNG tranché génnee ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Quel que soit alpha, mën nañ toog suñuy ruq di waxtaan, peut-être daan na ko daanu ko, mais bu CNG génnee ñu teg ko chute bi ñuy wax, gars yi seetaan ak ñi toog stade, chute am na, Modou Lo dóor na épaule, mais ci sa yan circonstance la dóoree épaule bi mu amee, ñëpp reconnaître nañ ne loolu am na, mais texte lii la wax ak lii la wax ak lii la wax ak lii la wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Biñ sukkandikoo ci loolu, xam nañ ne Modou Lo moom lañ jox victoire bi. Coach, buñ taxawee foofu rek.
D'accord naa loolu. Li nga fi nga waxee noonu, xaaral ma dog la, d'accord naa si li nga waxee noonu.
Waaw.
Man ba léegi dugguma si texte yi. Mais dama ne la, da ngay dégg fu may waxee. Modou Lo, man maa ko def loo xam ne benn mbër defu ko fii Sénégal. Su ma neexee ma taxaw ne maay roi des arènes, te man maay roi des arènes.
Lan la ko Balla Gaye def?
Siteu mooy roi des arènes.
Modou Lo lu ko Balla Gaye def?
Non, man waxuma Balla Gaye. Balla Gaye xaaral ba mu ñëw, man nga xool li ma koy def moom.
Gaynde gu, mais nag def leen attention si waa ji, du gaynde gu màgget de. Gis ngeen ni mu def Tapha Tine bërki démb.
Waa baax na, ñun duñu Tapha Tine de, ñun ay xale yu ndaw lañu.
Waaw.
Waaw cëm.
Maa la wax loolu. Lamb ju neex ngay gis, bu boobaa di nga gis Siteu beneen xar kanam. Ñun dañuy lamb de, caaxaanuñu de.
Mais yow Balla Gaye buñ ko xoolee ñu ne bokk na ci les professeurs de la lutte. Balla ci wàllum bëre.
Dëgg la.
Il faut le reconnaître.
Nga xam Siteu lool, nga xam Siteu lool, xam ay qualité am.
Dëgg la.
Depuis plus de 10 ans yaa ngi koy encadré. Est-ce que façon bu Balla Gaye di bëre ak li nga xam si ba Siteu si ay qualité am, bu ñu xeexul dëggantaan, bu ñu jàppante Siteu daan ko?
Dembélé.
Waaw.
Siteu lu mu làq sax woneegu ko.
Ah.
Siteu bu demee Jonwaar ba ñëw, lu muy làq.
Bu demee fan?
Jonwaar.
Lan moo nekk Dionewar?
Non, dem làqatu ci entraîner. Siteu mënul entraîner fii parce que xam nga.
Ah d'accord. Waaw.
Waaw, foog mu dem làqatu ba ñëw am doole entraîner, xel bi dal.
Waaw.
Bu ñëwee yaram bi nag bëri, mu contact ba os.
Waaw.
Wóor na yàlla bu téyee Balla Gaye, Balla Gaye du doy. Maa la wax loolu.
Aziz nee na waa ji day dellu INSEPS de.
Waaw, loolu laa gën a bëgg nag.
Te heure bu defee INSEPS bu ñëwee def njombe.
Waaw, incha allah na dem rek ñëw. Ñun.
En tout cas combat boobu moom, pour mu wax la ko fii.
Waaw.
Bu fekkee jënd saako amul rek, ñu nekk si biir géew bi,
Ci biir géew bi.
Waaw.
Waaw.
ko saako dóor mu daan dina am.
Ah.
Dóor mu daanu.
La ilaha illa.
Ama jàng ne Balla Gaye 2 Siteu dóor mu daanu mun na fa am.
Dama ne bu fekkee jënuñu saako yi, ñu nekk si biir bëre, dóor mu daanu mën na am si làmb ji.
Waaw. Si biir géew. Ah.
Bindal aw téere, maa la ko waxee.
Est-ce que duñ génn saako yi tamit?
Waaw.
Ah, man dama ne buñ jëndul saako yi si biir géew bi,
Waaw moo waaw.
Waaw.
dóor mu daanu mën na am si biir làmb ji.
Waaw, parce que dëggal bopp bu amee samp ndengeeñ jaaga du yàgg combat boobu.
Du yàgg.
Waaw.
Déedéet.
Bu xeex amoon nga nekk xeexkat mu ne dóor mu daanu. Xeexkat façon bu Balla Gaye di xeexee ak façon bu Siteu di xeexee, gauche bi neex na lool, mais façon bu muy xeex kan mooy dóor sa moroom daanu?
Waaw. Non, xam nga Balla Gaye moom munul du dóor nit mu daanu.
Waaw. Ok.
Parce que moom day kor di dalay kor di dóor ay uppercut.
Waaw.
Waxoon naa ko fi contre Tapha Tine ne leen combat bi Balla Gaye da koy kor dóor ko ay uppercut ba mu wàcc, mu dóor ko bu bëree ak moom. Balla Gaye bu la deful noonu rek combat bi mën na yàgg.
Ok.
Balla Gaye bu la korul rek nga nekk benn technicien xam làmb rek, sa combat mun na yàgg ak moom, dina énervé, di nga moom làmb ji.
Waaw. Kon yéen xam ngeen di ngeen di war a bëri ak Balla.
Mais ñun làmb ji ñëpp la ñu xam. Siteu dafa toog xam leen ñoom ñëpp. Maa la wax loolu. Yow xaaral ba jour làmb, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ba ñu egg ak jàmm rek. Di ngeen gis combat bu neex, mais bu boobaa daal ñu ngi ñaan yàlla bi yàlla ànd ak ñun may ñu ndam.
Amiin yaa Door mu daanu boobu mu wax nag loo ci wax mun naa ne.
Dóor bu daanu mun na de. Ki technicien la, ki yàgg na ci làmb, promoteur en tant que technicien, ki technicien la, yow yàgg ànd indi mbër. Bu ko waxee kay dama ko koy nangul, dóor mu daanu mun na am.
Mais le fait que Balla Gaye di taxaw naan
Parce que man Balla Gaye man mënu ma gis mu dóor nit mu daanu, parce que si nu muy bëre bi la gën a favoriser.
Waaw, effectivement waaw.
Moom bëreem la gën a favoriser. Dóor bi day ubbi rek.
Waaw.
Kor jàpp dóor uppercut rang rang. Après bëre lay def.
Effectivement.
Waaw, dóor mu daanu moom Dembélé day dépendre ci point bu ñu la dóor, point sensible. Am na point yoo xam ne bu ñu la ci dóoree coup de poing, ku ne mën nga ci dóor sa morom mu daanu. Lu mën na nekk.
Waaw.
Waaw.
Mais boo xoolee ñaari xeex yi ba tey bokkul.
Waay.
Siteu benn loxo lay xeexee.
Waaw.
Gauche bi lay dànk, mën na appel droite, mais gauche bi heure bu dalee def effet. Heure bu dalee def effet.
Effectivement. Waay.
Mais Balla gis nañ ko sax muy xeex ak ñaari loxo. Mais ñoom
Waaw.
Ñaari loxo, waaw.
ñaar ñëpp kenn du ci ay fin bagarreur, duñ ay xeexkat dëgg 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 dëgg.
Dëgg dëgg, waaw.
Waay.
Mais dañ koy ubbee rek pour bëre. Waaw, kee benn loxo lay xeexee, Bu dalee def dara, moom lañ doon wax contre Modou Lo. Toujours mu ngi koy togg di ko xaar.
Modou Lo, waaw.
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 Modou Lo xam na ne moo tax Modou Lo aj ko foofu
Ak waaw.
Waaw.
pour mu bañ a yegsi. Bu yegsee mën na yàq làmbam.
Dëgg la.
Siteu noonu lay bëree. Balla Gaye moom it bu koree dëgg mën na def ay affaire.
Ay affaire.
Donc pour taxaw jam bokk dóor nii, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci ndaanaan.
Par rapport ak seen ñaari ñoom dañoo xaaw a tolloo presque taille quoi. Bu ko Siteu sutul.
Si centre de gravité bi benn la.
Waaw waay.
Siteu Balla Gaye bu fa sut amee kenn du ko seetlu.
Sentir, waaw.
Parce que tey buñ ne Tapha Tine moo sut na Balla Gaye, dafay leer sut na kii, mais Siteu Balla Gaye ay adversaire de taille lañ.
Waay. Waay.
Foofu amul luñ fay sentir boo xamante ni kii sut trop.
Yes.
Combat bu neex daal li Ama Dia wax, dàquma ko de.
Kawo
Waaw.
Même ma ne dàquma ko de.
door mu daanu. Ah,
Mais door mu daanu bi yàlla na jógee Lamsar rek ñu door Balla Gaye mu daanu.
Waaw, loolu moom
allahu akbar, gars yi nee nañu door mu daanu.
Waaw, ñun dañuy ñaan rek. Ñun yàlla rek la ñuy ñaan.
Ah, door mu daanu Amadia loolu.
Waaw.
Bu ñu taxawee, Balla Gaye taxaw, Siteu taxaw dëggantaan physiquement, ñu taxaw, combat bi dina yàgg wala du yàgg?
Combat bi mun naa bañ a yàgg de Dembali.
Mun naa bañ a yàgg.
Ñoom ñaar buñ toogee seetaan kii dire ko, ndax boo xoolee Siteu moo gën a judd gudd gudd ay loxo.
Waaw. Ok.
Balla Gaye nag mën na ko jege,
Waay.
mu bañ a nekk combat distance.
Mais Siteu nag lu mu def Modou Lo, xam nga Modou Lo dafa bëggoon a jege Siteu di reculer.
Waaw, Siteu non, yaakaaruma ko nag.
Siteu bu bëree noonu nag.
Siteu combat moo Balla Gaye bi nu mu bëreeg Modou Lo, yaakaaruma bu ak Balla Gaye pour daw di jénn ak affaire yooyu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Non, combat bi du yàgg de.
bu dëggalee boppam mooy gaawal combat bi moom franchement.
Dama ne bëri nu mu bëreeg Modou Lo fii laa ko waxee, du ko bëreeg Balla Gaye.
Waaw. Waaw. Du ko bëre ak Balla Gaye.
Non.
Dama gis Balla Gaye, ma jël exemple si Boy Niang, bu mu échecé si Lac de Guiers ak Tapha Tine, dafa jël Balla Gaye mu daan ko. Siteu échec na si Lac de Guiers, si Modou Lo, mu jël Balla Gaye. Est-ce que du danger ci Balla Gaye?
Ah, xam nga maanaam combat bi combat daal, combat la daal, mais mois de juillet ah
Waaw.
Combat la tey.
lu leer laa wax de.
Ah.
Site internet yaa ngi fi de, lii dañ koy tegaat.
Waaw.
Combat yi dama ne la dóor mu daanu mën na si am.
Door mu daanu.
Billaay maa la ko wax. Te Siteu nu mu bëreeg Modou Lo du ko bëreeg sax ak Balla Gaye pour daw jéen ak non.
Bu ko defee.
Non, du ko def. Ma xam man indiwuma Siteu, mais xam naa lu mu jëlee si Modou Lo nii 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 contre Balla Gaye du ko defaat, ndax war dafa bëgg a wonewaat boppam si combat bi mook Balla Gaye.
Mais est-ce que Balla, waaw, effectivement, waaw. Waaw. Parce que def na ko contre Lac de Guiers, bu ko defee contre si Balla Gaye.
Ndax tey jii dafa bëreeg Lac de Guiers si par décision arbitre lañ ko joxee victoire.
Waaw. Waaw.
Mu bëreeg Modou Lo si décision arbitre.
Waaw.
Ndax boo xoolee même combat bi la, même combat bi la.
Effectivement. Waaw.
Mais combat mook Balla Gaye bi nee naa la Siteu du génn saako yi,
Te Balla teel ko alerté ne ko sa yooyu nga defoon yaa kii yii bu mu fi am.
Waaw.
Donc bu dee mbër muy ñëg mën na ñëw taxaw ñu bëre.
Waaw.
du ko def. Siteu du ko def.
Mais nag est-ce que tamit comme Balla Gaye lu mu wax noonu, Siteu day comprendre kii bëggul ma taxaw, at bi sifflé mu génn pour merloo Balla Gaye, bu Balla Gaye su koy topp mun na si jum def quatre appuis wala yu mel noonu.
Waaw. Waaw, père rek moom du ñu wax li muy andee Siteu, mais moom laaj
Dembélé,
Waaw.
ko ci.
gis nga Modou Lo kii Siteu ba ñu mi-temps Siteu dafa ne maa ngi Max a ngi taxaw, mu ne dama koy song te dama koy daan.
Waaw. Waaw.
Maa ko yéen dama nekk émission su ma
Dama koy songu te dama koy daan.
Waaw,
génnee envoyé la dégg.
Révélation boobu la leen def wax.
wóor na yàlla ñu ne ko non non taxawal, du la moom du ñëw taxawal. Mais Siteu da doon jeexal combat bi, da doon kii dama koy dem song ji.
Kon yaa leen ko tooñ de.
Wa ñoo ko tooñ,
Mais téye boobu ñu téye ko Dembélé lan moo xaw war
ñun ñoo ne ko taxawal. Mais Siteu da doon jeexal combat bi te bu songoon day am, ñun ñoo ne ko bu ko song taxawal.
Bu songoon naan la war a day jàpp tànk bi wala day
Ah, xaw ma nu muy def de, mais da ko Siteu da ko doon jëlee ji.
amoon na confiance.
Amoon na confiance bi ba ñu mi-temps ba ñëw xam ne sawaay dara nekkatu fi.
Waaw.
Mais père, lu tax ngeen téye ko?
Non, lamb la rek.
Est-ce que amul crainte envers Modou Lo, benn tiit ngeen tiit ne bés bu ko
Lamb bi dayoo bu mu amoon ñuy waaw. Non non,
Non, Siteu conseil la bëre,
song jee mën na? Waaw, moom la bëre.
conseil moom laa koy wax nii,
conseil la bëre,
Waaw.
moom laa koy wax nii,
Waaw.
Waaw.
moom la bëre.
noonu la demee. Mais xale bi rek buñ ko bàyyi woon moom mu doxal rek, billaahi Sénégal am lu leen neex.
Moo war a Dembali moo wax la li ma la wax, dama ne la contre Lac de Guiers,
Moo tax sawaay lu mu wax nii weddiwu
Waaw.
contre Lac de Guiers
ma ko.
Waaw.
consigne la bëre, contre Lac de Guiers, contre Modou Lo consigne la bëre.
Contre Lac de, waaw. Effectivement.
Mais dama ne la tey jii say entraîneur ak say staff bu la conseillé benn affaire ñëpp di si wax.
Waaw. Waaw.
Moo tax ma ne combat mook Balla Gaye bi yéen gis beneen Siteu, beneen Siteu.
Dinañ gis beneen Siteu.
Moo tax combat bi combat bu neex a neex neex la. Combat bi du yàgg de.
Du yàgg.
Non, du yàgg. Gars yi nan bàyyi loolu de, combat bi du yàgg de.
Balla Gaye moo jël ay risque ci combat bi wala risque bi ci Siteu la?
Non, Balla Gaye tamit jël na risque.
Waaw.
Siteu mu jël, ndax Siteu benn dafa bëre ak Lac de Guiers, ñu ne Ñu ne daanu ko par décision arbitre.
Waaw. Waaw.
Mu bëre roi des arènes.
Waaw.
Ñu ne par décision arbitre. Kon Siteu moom mënu jël risque. Balla Gaye instant yi toll combat bi danger bi si Balla Gaye la gën a nekk booy xool.
Waaw.
Mais du Siteu. Balla Gaye dafa bëgg a corriger Siteu ndax maanaam si biir wax mu ngi naan ko man du ma ñooñu.
Mais Siteu kenn mus ko corriger de tamit.
Waaw, mu ngoog nag loolu mooy moo tax ma ne la combat bi moom saa yi dembali combat bi lu ma la mën a wax moom.
Danger si kan la, Babacar?
Waaw, li Ama Dia wax lay wax, parce que tey jii combat bi bu amee père damay jéggaluwaat di waxaat parce que loolu lay bañ a dégg. Bu Balla Gaye daanee Siteu dañ naan c'est normal. Mais Siteu lu mu fa am, parce que li ñuy wax naan Siteu yegsi na. Te effectivement yegsi na.
Balla Gaye moom du daan Siteu moom.
Siteu moom
ak looy mën a dégg moom ba keroog may génn si salle bi, loolu moom du jub fii moom. Man maay daan ci kattanu Yàlla.
Ba leen ma jël téléspectateur bi. Salaamaaleykum. Mais kii mooy Moussa Sène.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.